أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataay bi, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala nooylal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Bu nu ko jëfee, borom bi nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko. Bu nu ko nangulee, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yomal xiyaam mu fay nu ko gën jaarafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Adja Maam Fatou Diop, Adja Ndey Si, Xaaj Demba Sàll, noo ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataay bi, di jéggalu mbokk yépp ci gëj gee dégg. Ñi ngi woote, ñi ngi bind, ñi ngi laajte, waaye sabab bi du lenn lu dul xew-xew biñ doon amal ci stade Amadou Barry, muy xadratul juma bi ñu fa doon amal, moo doon sababu ñu gëj a ànd ak yéen ci jataay yi, ndax yu ci baree bari ci sunu loxo la tegu woon, ñu ko doon dox ak di ko wax. Loolu sababoon na jataay yi ñuy amal yépp amatuñu jot ngir amal ko, waaye alhamdulilah yàlla dogal na mu wees ci jàmm. Incha allahu taala dooraat nañ liggéey bi ci jàmm. Émission yépp dana dellu siwaat ca na mu daan amee, muy jataayu lislaam bi, muy hadis du jour, muy émission daayira bi, muy aaxiru zaman bi, lu mu ci manti doon incha allahu taala dana dellusiwaat. Koor gi ñuy dëgmalit, bu ci yàlla àndee, nañu daan àndeek yéen altine ba aljuma, guddi gu nekk ñu indil leen bind boole kook naafile yiñ ci boole. Yooyu tamit dana dellusiwaat ci biir koor gi bu ci yàlla àndee. Ba defee di ziyaara mbokk yépp, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu wërsëgal nu weer wi ñuy dëkkmal ñu yegg ceeg jàmm, muy weeru ngëneel, di weeru yiiw, di weeru barke, di weeru yëkkatiku, di weeru faruk bàkkaar, di weeru dajeeg ngërmandeel sunu borom tabaaraka wa taala ci ki ko màng ci ni ko sunu borom bëggee, di gan gu tedd fa tabaarakallaahu. Tey sunu bind day jooy jëm ci weer woowu. Danañ ci ubbi am laaj, laaj moo xam ne wala aw laaj, incha allahu taala danañ ko wëyal ba koor gi dikk, ñu fas yéene waxtaanee koor ak lu ci aju ci jataayu lislaam bi incha allahu taala. Bu nu demee nag ba yegg ci koor gi, thème bi ñuy indi ci weer wi ñu door ko guddi gu nekk altine ba aljuma incha allahu taala. Su ko defee téere bii nga xam ne mooy risaala bu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani radiyallahu anhu wa rahima, téereem bu am solo bii mu def ci bunt bi muy waxee ci koor la ñuy fas yéene waxtaane incha allahu taala, ndax làmboo na lu bari, dana tontu tamit ay question yu bari yu aji laaj di laaj jëm ci koor ak lu caaju. Day am solo ñu teel ko waxtaane balaañ caa yegg, Ndax door mbir am loo ca war a leerlu te leeragul ci yow, fekk door nga ko, ñu leeral la ko balaa nga koo door nga xam koo ko gën. Ñu leeral la ko balaa nga koo door nga xam koo ko gën. Dafay loolu mooy yillay waxtaan bi fa tabaarakallaahu. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg gu ànd ak topp. Di ñaaxaat ñi yor boru koor ñu profitoo balaa koor gee dikk, ku ci amoon fan boo leboon nga fay ko, bañ a sàggan ba weer wi dikk. Ndax képp ku sàgganee boru koor bu mu am waroon koo fay, fayu ko ba koor gi dikk, da nga ko fay te du tee danañ la teg daan. Da nga ko fay te danañ la teg daan. Bu ñu waree da nga fay koor googu nga yoroon ba koor gi dikk te fay wooroo ko, da nga ko fay. Booy fay bis bu nekk da nga natt mudd joxe ko, muy ñaari loxo yu fees ci ceeb wala ci tàndarma wala ci mboq wala ci dugub wala ci gerte wala lu manti doon muy ñam wu ñuy jëfandikoo, danga ci natt sa ñaari loxo ba mu fees nga joxe ko. Loolu mooy pen bi ñuy teg aji sàggan ji waroon a woor woorul ba koor gi dikkaat fekk mu yor boru kooram. Dafee loolu ñu bàyyi ci xel, bañ a wax wax yi nga xam ni ay waxu seytaane la rek, mooy duma fayantoog Yàlla. Loolu waxu seytaane la gu muy tàbbal ci xelu ñenn ñi, ñu koy génnee ci seeni làmmiñ. Ab jullit du foyee diineem. Ay wax yoo xam ne waxu caaxaan la, ay wax yoo xam ni waxu naxasa xandang la, kenn du ci sukkandiku ba sàggane farata joo xam ne dafa gàllu ci sa loos. Soo ko jooxee mu wàcc la, soo ko jooxewul mu gàll ci sa loos ba keroog ngay dajeeg sa boroom mu àtte la ca. Loolu doo jël ay waxu Yàlla sama xarit laak, duma fayantoog Yàllaak, Yàlla sunu maam laak, waxu caaxaan yooyu noonu le nga basé wu ci ba bañ a joxe sa farata, musiba la. Jullit dafay nay ci diineem, jullit dafay ngoy ci diineem, jullit dafay nay ci diineem, jullit dafay ngoy ci diineem. Te ku nay ci sa diine, ngoy ci sa diine, leneen ay manqué ba mu des say farat, leneen ay manqué ba mu des say farat. Farata yi moom sëkk lay dégg, sëkk mat sëkk lay dégg, waaye du dégg manqué. Ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, rawatina sunu mbokk jigéen yi. Léeg-léeg nga gis ku ci yor boru fukki at, fukki at yoo xam ne yaa ngi tegale weer wu nekk nga yor ci bor boo fayul. Dama tudd fukk rek, am na ñu gàddu sax 20 at boo sàgganut, weer wu nekk ak bor bañ cee am te fayaguñ ko ba tey, fas yéene wuñ koo fay. Dalal seen xel nag lool te musiba la. Dafay at yooyu yëpp nga yor bor yooyu yëpp, sariya danaan la fay ko. Boru koor bokkul ak boru julli, bokkul ak boru julli. Boru julli moom boo gisee mbaax bu mu wàcc la, boo setee nga dooraat zéro, amatul looy rattrapé ci julli yi la rawoon di ko fayaat. Waaye noonu la wuuteeg boru koor. Kiy wéradi ci wàllu xel, Yàlla moo rocc ci xel mi 40 at, 50 at, 60 at mu soog di wér. At yooyu mu toog yëpp àndul ak xelam, sharia daf koy sant pour mu fay at yooyu yëpp ci koor. Julli yaa koy wàcc, mais koor ga moom du ko wàcc. Kon keneen waxi noppi. Dafay ñu bàyyi ci xel, ñu farlu ci di fay sunu bori koor. Bu koor gi dikkee ñu màngu ko, bañ ko sàggane. Waaw, bañ ko sàggane. Tey bari na ay muskallaf yoo xam ne boolewuñu daray jaamu Yàlla ci seeni mbir, dara. Seen koor du mat, seen julli du mat, seen adaka du mat, am nañ alal duñ dem màkk. Waaw, dëkkee dajale alal, di xotti yére, di sol, lekk gu neex gu ne nga lekk ko, naan gu neex gu ne nga jënd naan, oto bu rafet bu ne nga jënd war, kër gu nekk nga tabax dëkke, jongama ju rafet ju nekk nga takk, bu dee jigéen la kazalika. Yooyu rek lañ jàpp ne mooy dund ba dee xëy bett leen. Ñu naan ku rafet xol la woon ak ku daan dimbale nit ñi la woon ak zéro, tus du la ko jëriñ. Rafet xol day ànd ak jaamu Yàlla. Lu ko mooy rek xol bañ naan danga koo rafet du dëgg. Mënoo baax ci nit ñi bon ci Yàlla, mënul nekk.
Manoo baax ci nit ñi bon ci Yàlla, mënul ne. Dàq fee maye xaalis, jëndalal ay nit kër ñu dëkke fa, tabaxal jumaa ki jàkk, te julli woo, wooroo, dafoo dara lu baax ci li la Yàlla sant ci say farata. Ëllëg yowmal xiyaam yooyu nga doon def yépp haba am mansuura lay doon, poussière lay doon rek bu ngelaw lu ñëw naaw yóbbu ko. Dafay yooyu liy tax mu am solo, yu baax yooyu ngay def ci sa alal ñu naan yaa baax, day fekk sa digganteeg Yàlla ratax. Waaye mënoo baax ci nit ñi bon ci Yàlla. Te bari na léegi ñenn ñi ak tubaabee leen ko yóbbee. Tubaabe jàpp nga ne sëggi julli sax rëy nga koo def, ndax xoju fu ñu la fekk nga costume xoju di ciika ciika di rulleel ay air di jaay tubaabe. Yooyu caaxaan la, fii rek la yem, demul fen, demul fen. Jullit dafay gëstu diineem, di ko dund, di ko pratiquer. Loolooy dëgg, lu dul loolu caaxaan la. Na la sëriñ bi gërëm, dàq fee dem màggal, dàq fee dem gàmmu, jëndal sëñ bi oto, jëndal ko xarum tabaski, xottil ko ay yére muy sol, tus du la ko jëriñ sa digganteeg sa borom bu rataxul. Loolu na leer, na leer, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te tey ñu bari càggante yóbbee na leen jaamu Yàlla zéro. Tey ay jullit, waxtu julli du jot ba nu julli. Soo nekkee ci seen biir julli jot nga jug jàpp julli sax, yow da nga leen di déranger. Te kat ni ñuy ratee julli noonu lañ dul ratee bu lekk jotee, duñ ko tardé. Bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu soxlaa seen bopp pour dem ca toilette ba dem fa. Waaye jaamu Yàlla gi moom bu jotee sa yow nekku ci. Bu dee kay yow li ngay woote dëgg la ci dangaa ngandak dafa am noo toll, waaye boo soxlaa sa bopp bul dem ci toilette bi. Waaye boo soxlaa sa bopp dem ci toilette bi, boo xiifee lekk, boo maree naan, bu jaamu Yàlla jotee ngay jéem a jaay affaire. Loo mën a jaay Yàlla lu ko saf te lépp moo la ko defal. Alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suuratin ma shaa rakabak. Yàlla mi la bind yamale la noo mel bañ naan dangaa rafet, Yàlla la ko melloo. Loo am bañ naan bari na, Yàlla la ko jox. Doo delloo Yàlla njukkal ci jaamu ko ci say cër yi la Yàlla jox. Waaye Yàlla may la wér, may la kàttan, nga mën a dox, mën a wax, di dox di ut alal, di wax di ut alal, di dajale, di jal, di ubbi compte, di teg, di jëndi kër ki oto di teg, te say farata benn matu ci, te buñ ne la doo jullit nga mer. Loolu mooy ak njullit, loolu la Yàlla gërëm. Yooyu caaxaan la, nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Jàpp nañ ne kuy matal ab ay farataam kooku kon la, seer la, bokkul ak nit ñi dundu. Waaye kon dëgg, seer dëgg mooy jullit bu Yàlla may wér te jaamoo Yàlla. Bu ñuy wër kon, kenn gënu laa doon kon. Kon pur nga, ndax boo yëgoon li xew da nga jaamu Yàlla, xam ne lii ngay dajale nii que di cakki-cakki, di taali oto, di lambar lambari, boo xëyee faatu, yooyu yëpp dafay dakk. Ñi nga doon àndal ñëpp ñu lay jay, ñoo lay jël yenu takk wàqi pax ba mu xóot ñu dugal la ci, suul la, wan la ginnaaw. Kan nga fay desal lu dul sa jëf? Du sell. Na sell, na sell, nañu góor góorlu ci sunuy farata. Waaye bu weeru koor gi jublu si, kenn ku nekk di ut tappale, seetib docteur mu bindal la kayit, mënoo woor, te yaa gën a xam ne mën ngaa woor. Docteur day Yàlla wala day yenent? Nit la rek ku Yàlla jox tuuti ci xam-xam. Te yenn docteur yi ci bari ragaluñ Yàlla, ragal Yàlla gu toll ni war nañ laa tere koor nga bàyyi ko. Ñaata nit lañ ne mënoo woor, ñu woor ba weer wi jeex, seen feebar jaare fa sax wér wala mu wàññee ko 100%. Te am na ku ne la woon sukkandiku na ci xam-xamam mën a woor. Docteur bu mag bi mooy Yàlla, ku ko man xam nga ko, ku ko man rek xam nga ko, ku ko tële it xam nga ko. Jéemal, boo tëlee nga dog mu wàcc la. Waaye ut lay docteur yee ma kii, damaa yor jabet, munuma woor, damaa yor lii, sama estomac bi dafay métti su ma wooree. Ma ne nañu bañ a nax sunu bopp, nañu bañ a nax sunu bopp. Li sëriñ Fata naan sàq mi te sexoo dara, nax sa gémmiñ la. Sa bopp ngay nax, sàq mi te sexoo dara, sa bopp ngay nax. Balaa ngaa xam ne sa bopp ngay nax nag, waxtu war naa su jot te ngay xam ni sa bopp rek nga doon nax. Waaw, su ko defee jullit na nay ci diineem, waxtu julleem di mat. Waaye sëgg ci téléphone yi, Facebook yaa nga fa, yaa nga WhatsApp, yaa nga Imo, yaa nga Skype, yaa ngay dugg ci site ya, fu ne nga dugg, dara du tardé ci yooyu. Fu ñu la fekk yaa ngi manipuler portable.
Fu ñu la fekk yaa ngi seet sa bénéfice nu mu toll ca business bi ngay def, la nga ca gañe, ca ngay nekk ba waxtu julli bu jotee doo tala jaamu Yàlla. Ñenn ñi ciy góorgóorloo kës néew sax ramasse la ñuy def, ramasse. Boo xëyee julli suba du tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du dara looy julli, ramasse rek bu wax bu guddi jotee. Mooy ña cay xaw a góorgóorloo kës néew kat te baaxut moom it, ramasse baaxut. Looy ramasse? Est-ce que da nga xëy war a ndékki, ndékki woo, war a añ añoo, bàyyi ba reer nga ramassé ndékki ak añ? Doo ko def. Yaa ngi ndékki ci heure, di añ ci heure, di reer ci heure, waaye goreel nga julli ci heure. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Julli heure la am, julli dafa am heure. Waaye utal nga sa lekk heure, utal sa naan heure, xam nga heure bi nga war a naan café, xam nga heure bi nga war a naan jus, xam nga heure bi nga war a lekk añ wala reer, mais sa heure julli moom sa yoon nekku ci. Ko defee ñuy laaye biire sunu bopp, di laaye biire sunuy mbokki jullit, ñu góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla, julli, woor, aj, génne adaka, yooyu noonu le farata la gannaaw bi nga nekkee jullit, muy shahada bi wér, ñu bàyyi ci xel. Ko defee kon ñu dugg ci waxtaan wi ci wàllu koor. Mu ne baabun fi siyaami, li buntu la buy leeral àttey koor. Risaala bi nag am na sarxu bu am solo boo xam ni al allaama Aliyun ibnul Xalaf al Munuufi al Maliki al Misri moo ko def, tuddee ko Kifaayatu Taalibi Rabbaani. Am keneen ku ci defaat benn xaasiya, tuddee ko Xaasiyatul Adawi. A Seex Allaama Aliyun Saïd, Aliyun Saïd al Adawi al Maliki al Misri def ko, ñuy gën a leeral yaxu risaala bi. Moo tax borom téere bi bi mu ubbee buntu koor gi dane baabun fi siyaami, ubbi nañ bunt boo xam ne dafay leeral àttey koor ak li ca aju ak la ca aju. Borom kifaaya bi ne koor ci luxa al imsaaku wa tark, al imsaaku wa tarku mooy jàpp ak bàyyi. Mu ne képp ku jàpp mbir mu manti doon wala nga bàyyi ko, dañ naan kooku de saa im, kooku saa im. Boo jàppee mbir bàyyi ko bañ koo def, dañ naan kooku de saa im. Yàlla tudd na baatu koor ci luxa bi muy nettali sayyidatuna Maryam radiyallahu anha, bim naan inni nadartu li rahmaani sawma ca suuratu Maryam. Nisar naa man Maryam ñeel sama borom woor. Koor foofu nekkul bàyyi lekk ak bàyyi naan, waaye mooy bàyyi wax. Kon day firndeel ne bàyyi mbir mu mënti doon danañ ko tuddee sawmu. Inni nazartu li rahmaani sawman mooy sumtan, noppi. Waaw, noppi. Yéene naa noppi bañ a wax. Loolu la Maryama tudd foofu. Bu dee ci sharia nag, loolu mooy koor ci luxa, mais bu dee woor ci sharia lañ jëfandikoo baat bi, al imsaaku an shahwatayil batni wal farji min tuluuci l fajri ila gurubi shams bi niyatin qabla al fajri aw maahu fi gayri ayaami al xaydi wa nifaasi wa ayaami al ayaad. Borom kifaaye ne bu dee koor ci wàllu sharia la, mooy nga jàpp bañ a lekk, bañ a naan ak lépp luy bànneexu ci wàllu sëy nga ba ko. Kañ? Bi fajar gi xaree Bëccëg bi dugg si continuer ba jant bi so. Diggante boobu yépp lépp luy jëm ci gémmiñ di jàll nga bañ ko jël, nga bañ ko jëfandikoo, muy lekk muy naan, wala bànneexu ci wàllu sëy diggante góor ak jigéen, moom itamit nga bàyyi ko bi fajar gi xaree ba jant bi so. Mu ànd ak yéene joo xam ne moo jiitu jëf ji, jëfu koor gi yéene koy jiitu goo xam ne laataa fajar la, wala mu ànd ak fajar gi. Da ngay yéene balaa fajar gi di xar, wala bi fajar gi di xar nga ànd ak yéene ji, fajar guy xar ànd ak sa yéene. Mu ne lu dul ci fan yi jigéen gisee mbaax, moo xam ku wasin la wala ku gis mbaaxam gi mu baaxoo di gis weer wu manti doon la, wala mu bañ a nekk fanu feet muy koriteeg tabaski. Ko defee loolu mooy koor ci sharia: bañ a lekk, bañ a naan, bañ a sëy bi fajar gi xaree ba jant bi so, bi fajar gi xaree ba jant bi so, mu ànd ak yéene joo xam ne moo koy jiitu, day ànd ak xaruk fajar gi wala avant xaruk fajar gi la. Te bi ngay woor bu mu fekk nga gis mbaax, jigéen jamono yim gisee mbaax woor day xaraam ci moom. Bu mu ne rek bëgguma dog wala ñu xam ni dama gis mbaax yooyu ba tax mu ne damay woor, déedéet, day xaraam. Yàlla mi la sant koor moo la teg lu la teggil koor, kon bàyyil ko koor gi, kon bàyyil koor gi. Kon mu ne bu mu nekk jamonoy mbërëg wala jamonoy gis mbaax wala fanu feet muy koriteeg tabaski. Loo bëgg-bëgg woor, boo yeggee ci koriteeg tabaski bul woor. Képp ku woor koriteeg tabaski am nga bàkkaar, doo ca far jëlee yiw, waaye bàkkaar nga cay far jëlee. Mu ne kon koor dafa séddaleku ci koor goo xam ne dafa war, farata la, ak koor gu warul, lu mel ne koor gu ñu sopp. Koor gu war misaal mi mooy weeru koor. Mu ne loolu moo tax borom risaala bi junju ne wa sawmu shahri ramadaana, woor weeru koor, faridatun, farata la. Waaw, farata la, farata la, ndax Yàlla moo ko saxal ci alquran. Te mu ne dalla ala fardiyatihi alkitaabu wa sunna wal ijma, fa man jaxada wujuba sawmi ramadaana fa huwa kaafirun ijmaan, yustataabu thalaasan, fa in taaba wa illaa qutila. Mu ne képp koo xam ne weddi nga ne woor warul ci alquran ak sunna ak ci dëppook boroom xam-xam yi, képp ku weddi loolu ne koor warul, nee na kooku yéefar la ci dëppook boroom xam-xam yépp. Des na ko tuubloo 3 fan. Bu tuubee alhamdulillah, bu tuubul nag ñu rey ko. Da weeru koor dafa jot ñu ne nañ woor, am ku ne ah koor de warut, warut, weddi waru koor. 3 jours lañ koy may, 3 jours, 3 jours. Bu 3 jours yi matee, bu tuubee alhamdulillah, bu tuubul nag ñu rey ko. Mu ne képp ku saxal ne koor war na, d'accord na ne koor farata la, Yàllaa ko santaane, waaye mu ne nag man maa lànk wooruma, mu ne kooku ku mooy Yàlla la, dañ koy forcer ci mu woor. Buñ ko forcer ne ko wooral mu lànk, moom it dañ koy rey reyu géttéen. Gaa yi xam nañ li tax buñ ne nañ indi jaasi ji ñëpp di rappi rappi, xam nañ li tax. Non goo dégg léeg-léeg non àtte l'islam moom d'accorduma ci, ndax réew mi réewum layeg la. Waaw, xam na li tax d'accordu ci, ndax bu ci d'accordoon gannaaw suba ñu dog bopp bi, ndax du julli du woor. Ñu ci bari ñuy xoju buñ ne àtte l'islam ñu naan wee non réew mi nag xam nga pas état islamique, réew mi réewum layig la. Xam nañ li tax layig lay la, da leen a arrangé rek.
Mooy caaxaan yi ñu nekk lañ bañ kenn du ci wax dara. Xam nga ne sàngara, naankatu sàngara nga, da ngay njaaloo, doo julli, te yooyu yëpp bu jaasi ji ñëwoon dañuy këtt sa bopp wala ñu caw la. Mais gannaaw bëgg ngaa lewetal njaaloo, bëgg a lewetal sàngara, bëgg a lewetal yeneen ak yeneen yi ngay def, moo tax bu ñu waxee sharia ngay rappi rappi di fëgg dënn di dal, arrangé wu la. Nañu jàpp sàcc yi ci dëkk bi kay, ku ci mer daa fekk ngay sàcc rek. Nañ jàpp sàcc ci dëkk bi, ku ci mer dafa fekk ngay sàcc. Nañ àtte lislaam, lan moo ci jar fëgg dënn di rey sa bopp? Non, d'accorduma ci, ndax réew mi réewum layig la, ñeneen ñi fi nekk nekku ñuy jullit. Yow ñeneen ñooñu sax sa ni la mbir yi déranger wu leen noonu, ndax xam na ne ñoom buñ ko indi woon sax ñoom dana leen arranger, ndax du leen laal xëy na, ndax sariya du ñëw fekk kenn nekkul jullit mu ne ko damay ñëw teg ci sa kaw àtte sariya bi ci yenn àtte yi. Waaye yow jullit bi nga xam ne yaa ngi naan sàngara, xam nga ne sariya bu ñëwee dañ lay caw boo naanee sàngara. Bu ñu ne nañ àtte lislaam nga bañ. Ponkal yi añ bëccëgu weeru koor yëpp tamit bu ñu doon àtte lislaam dañuy këtt seen bopp yi ñoom ñëpp, ñëpp ku ci lànk woor ñu këtt sa bopp. Ku amul benn ngànt bu la tee woor, weeru koor jot ngay dem ci restaurant yi añ ñu gis la, dañ lay jàpp yóbbu, digal la nga woor, boo lànkee woor ñu këtt sa bopp. Yaa xam nag booy lekk dina bëtu, loolu sa digganteeg sa borom la. Waaye bu fesee ñu tuub loola nga lànk, sariya day dog sa bopp. Loolu nga xam ne moom la borom risaala wax, borom Nazm ibn Rushd wax na ko ca nazmom bu am solo ba. Waaw, borom Nazm ibn Rushd wax na ko ca nazmom bu am solo ba. Shahru siyaami raabiul qawaacidi bihi kamaalu diini wal aqaidi jaaxiduhu sharcu yali ciqaaba ka qatlihi min baadi listitaaba. Borom kifaayatu taalibi rabbaani dëppoo na ceeg ki nga xam ne moom mooy borom Nazm ibn Rushd, dëppoo nañu ci. Waaw, dëppoo nañu ci, dëppoo nañu ci. Dafay mu ne nag dees na woor ngir ñaari yëf. Benn mooy weeru Saabaan, muy weeru baraxlu, mat na 30 bis, wala boog 29 fan moo am ñu seenu gis weer wi. Ñaar yooyu ci la koor gi di taxawee. 29 jours lañu am ci weeru baraxlu, 29 fan ñu seenu gis weer wi xëy um, wala ñu seenu gisuñu ko ñu mottali benn fan muy fanweer, gis um ñàkk a gis um. Loolu la borom risaala ne yusaamu des na woor li ru'yatil hilaali ngir gisug teruteel weer wi, mooy teruteel weeru koor. Borom kifaaya ne moo xam gis gi dafa nekk mbooloo mu bëbbu mu tasaaroo, wala ñaari seede yu maandu dong ñoo ko gis. Moo xam biñ koy gis asamaan si dafa niis, dafa am niir bu dox ci bu nekk ci asamaan, wala asamaan si dafa wuuri, niir amu ci. Lu mu ci manti doon dañuy um bu boobaa. Mbooloo mu baree ko gis, mbooloo mu tasaaroo, borom xasetu saftiye ko leeral sarxu bu mag boobu ca asmaawi ba ne ci juróomi nit la tàmbalee mbooloo mu bëbb. Juróomi nit nekk jullit bu ñëwee ne gis nañ weer wi, dootuñ xoolati ndax ñu maandu lañ wala maandu wuñu, nañuy jullit rek doy na. Waaye bu dee ñaar dong nga ko gis, balaa ñu cee sukkandiku ngir mën a woor, ñaar ñooñu dañuy seet seen maandu te nu mu toll, ndax maandu nañ wala déet. Waaye buñ xasee mat juróomi nit jëm kaw, amatul maandu nañoo maandu wuñ, nañuy julli rek doy na. Borom xaasiyatul adawi bi wax ni amul tàqantal diggante ci réew mu mag wala réew mu ndaw. Mu ne noonu nga xamee ne noonu la ñuy sukkandikoo ci ñaari way maandu, danañ sukkandiku tamit ci kenn ku maandu, doonte jaam la wala jigéen, doonte jaam la wala jigéen, kenn moo ko gis ci ñaar ñii des na ci sukkandiku. Ñu ne ko kañ lañ ciy sukkandiku?
Mu ne bu fekkee dëkk ba ñu dëkk de du ñu xintewoo di seenu weer, maanaam seenu weer daal farataaluñ ko. Bu seenu weer jotee ñëpp dañuy toog ci seeni télé ak seeni biir néeg, kenn du seenu weer. Su amee benn benn yu def effort, doonte jigéen la wala jaam, dëkk ba yëpp war nañ cee sukkandiku ngir woor. Mu ne ko gis war na woor, keneen kum ko xibaari tamit war na woor. Mu ne nag bu fekkee ne dëkk bañ nekk nag dañoo xintewoo seenu weer, maanaam su weeru baraxlu bi amee 29 fan, ñëpp danañ sonn ngir sonn ci seenu weer wi. Mu ne su boobaa nag deesul nekk di sukkandikooti ci kenn ku gis weer wi, muy jaam wala jigéen, kenn rek du doy su boobaa. Donte njabootam la, donte waa këram la, moom dong ko fa gis du doy. Waaye nag war na ci moom bu joxee xibaar bi ñu yóbbu ko ci àttekat bi nga xam ne moo fa toogal lislaam, su ko defee mu yeggee ko xibaar bi, ndax kooku bu ko yeggee ci moom mën naa am keneen ñëwaat yeggee ko ci moom, mu dajale ñaari xibaar yooyu ngir joxe ndigal pour buñ xëyee ñu woor, maanaam yëgal nit ñi buñ xëyee ñu woor. Loolu laa jublu ci joxe ndigal gi. Mu ne kooku gis weer wi nag moom ci boppam war na ci moom mu woor, su dogee bañ a woor day kafaara. Gis nga kenn rek gis weer wi, moom mi gis weer wi war na mu woor, te léeg-léeg du woorloo nit ñi bu fekkee dëkk ba nekk réew moom ne dañoo xintewoo seenu weer. Waaye bu dee réew moo xam ne xintewoowuñ seenu weer la, kenn dong bu ko gisee doonte jaam la wala jigéen doy na pour ñëpp sukkandiku ca ngir woor. Waaw. Mu ne kon boog noonu nga xamee ne noonu la waree ñu woor ngir ne weer wi dafa feeñ. Wa yuftaru dees na dog tamit li ru'yatihi ngir ne dañoo gis weer wi. Moo xam kaana nekk na weer wa nga xam ne moom la ñuy seenu, wala ba ko jiitu woon salaasiina yawman fanweeri bis, aw tisaatan wa tisiina yawman wala juróom wala 29 bis. Lum ci manti doon dañuy woor. Fa in xumma nag ndéem niis na, dañoo seenu am niir wu dox diggante nit ñeeg asamaan. Lan moo niis? Al xilaalu teru teel weeru koor, ba mënuñoo gis weer wa gannaaw bu ñu seenoo 29 fan. Mu ne nag su boobaa fa yu addu des na lim, des na wàññi salaasiina yawman fanweeri bis min xurrati shahri ca terug weer wa, alladi ba nga xam ne xablahu jiitu na weer wi nga xam ni moom la ñuy dugg. Bu fekkee nag dañoo seenu gisuñu 29 fan, léegi nag wàññi ga ñuy wàññi la ñuy matal. Gannaaw jàppoon nañ ca ndoorteel weer wa benn ñaar ba 29 ñu seenu gisuñu, su boobaa nag dañuy mottali benn fan mu nekk fanweer, gis woor ñàkk gis woor. Moo tax mu teg ci ne su ma yu saamu topp ñu woor nag gannaaw bu ñu amee fanweeri fan. Wa kadhalika noonu ñu defoon ca ñiy seenu weer wi ngir woor fil fitri, su korite jotee tamit noonu la ñuy def. Waaw, waaye korite li ko wuutaleeg bu ñuy seenu weer wi ngir woor, benn seede bu maandu doyoon na ci dëkk boo xam ne du ñu xintewoo seenu weer, waaye bu dee korite la benn seede bu maandu faaw mu man ñaari seede bu dee ci korite gi la. Ndax dawandiku rek caamee ni bañ cee porox ndollu ñoom ki ne caam ngir ñëw ne weer wi feeñ na ngir bëgg a wari te fekk feeñul. Xam nga li tax ñu doyloo foofu fële kenn mooy koor moom neexul. Waaw, neexul bàyyi lekk ak naan, neexul ci bakkan, waaye kori neex na ci bakkan. Moo tax ñu ne fële benn nit bu waxee ci dëkk boo xam ne du ñu xintewoo seenu weer doy na, waaye bu dee korite gi kenn doyut, faaw ñaari mat.
Waaw, faaw ñaari mat. Loolu madhab yi, madahib yi, boo demee kenn ku nekk ak àtteem ci wàllu googu noonu li, te ku ci nekk ci ñoom àtteem wéer na ko ci xadis. Am na xadis yoo xam ne dafay saxal benn seede mu maandu, am xadis yuy saxal ñaari seede yu maandu. Mu ne su ko defee nag weeru korite gi, borom kifaaya mooy wax bu niis amee ba mënuñ koo gis, aw niir dox diggante weer week nit ñi, ñu wàññi 30 fan. Mu ne cosaanu yooyu yëpp nag xadis bu rot la, mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata. Beneen riwaaye bi borom Kifayatul Adawi moo koy indi, wala Xaasiyatul Adawi, ne yenent bi dafa wax ne ashahru 29 fala tasuumu xata tarawul hilaala wala tuftiru xata tarawhu fa in gumma alaykum faqduru la. Weer 29 fan la, 29 fan la weer. Bu leen woor fekk gisu leen ko, bu leen dog seen koor it fekk gisu leen ko. 29 fan yi na mat. Bu 29 fan yi matee ngeen woor, wala ngeen gis weer wi woor. Bu 29 fan yi matee gisu leen weer wi, ngeen mottali. Moo tax mu ne fa in xumba neem niis na aleykum ci yéen, faqduru na ngeen mottali lahu ñeel ko. Albaaji moo firee faqduru la ne itmaamu alladi anta fiihi 30, mooy weer wi nga nekk nga mottali ko 30, moom la firee faqduru la. A taqdir bi maana tamaam, nattale maanaam matal, matal la yenent bi bëgg a wax. Am na léeg-léeg ñuy def wàllu astronomie di bëgg a woorloo nit ñi ci nouvelle technologie bi, léeg-léeg ñu sukkandikoo xadis bi ne faqduru la, yenent bi nattale googu calcul la ci doon junj, waaye déedéet, faqduru la mooy ngeen mottali. Yàlla woorloo wuñu ci sukkandiku ci waa astronomie, woorloo wuñu ci sukkandiku ci waa astronomie. Xam-xam la, d'accord nañ ko téye, Yàlla suñ bët yi la nu xolloo. Am na yu ñuy nangu ci diine pour jël ko boole kook suñu jaamu Yàlla ci wàllu montre ak yeneen ak yeneen, waaye lu jëm ci wàllu weeru koor, bët yi la Yàlla santaane jaare ko ci làmmiñu Yonent bi, nañ ko samp ci asamaan. Bu nu gisee ñu woor, bu nu gisul ñu gisal nu, ñu sukkandiku ca ka nu gisal woor wala ñu wori. Waaye seenu weer jot, ñëpp tëdd ci seeni saal, toog jenn waaye génn ci télé bi naan weer wi dana feeñ bi sàngam ak bi sàngam, yooyu deesu ci sukkandiku. Boo demee borom xaasitu saf ci mu ngi koy wax ne kenn du gestu waxu ñiy jàng xam-xamu bidiw di wax ci lu mel noonu, mun a jimiini mu ne deesul sukkandiku ci seeni wax. Loolu it ñu waaye ci xel, Yàlla woorloo wuñu ngir waa juy wax ci appareil bi sàngam la weer wi feeñ ak bi sàngam la weer wi dul feeñ. Loolu na ci jullit ñëpp bàyyi xel. Su ko defee kon ñu yem foofu ci ubbite gi, incha allahu taala. Bind bi ñëwaat danañ ci dikkaat wax ci sart yi tax koor mën a wér, juróom-ñaari yëf la, danañ ci dikkaat bu ci Yàlla àndee. Di ñaan Yàlla mu may nu wér ak kàttan gu nu fekkee weer wi ba man koo woor, te buñ ko wooree mu nangul nu ko. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay koddaay, yal na Yàlla yombalal nu ko. Fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal nu suñu càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaajo yépp, jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, Yàlla Yàlla defal nu ko. Sunu borom wërsëgal na buñ demee ba koy wuy ji, ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu defaree sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram wu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Sunu borom wërsëgal na bu ñuy jot téere ëllëg yomal xiyaam, ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaan yi, bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annaar.
Wa naudu bika min fitnati almaxiya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati almasiixu dajjaali wa min adaabi neeri wa suul masiri. Yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam bi. Suba ci talaata ji incha allahu taala danañu dikk ci xadis du jour. Àllarba ak jàmm bu nu Yàlla mayee wér ak fekke, ñu delsiwaat ci jataay bi wéyal bind bi ci wàllu koor incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.